Com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ëllëgul lëndëm gi journal L'Observateur gis ci koom-koomu Sénégal moom la xëy di waxtaane. Bil yéenekaay bi, bu weesoo place bu ban bu Sénégal nekk ci réew yi ëppi bor ci àdduna bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax borub 20 000 milliards ak ñeent yu gàlle ci ndoddal réew mi. Docteur Papa Demba Thiam di économiste international di ñu xamal ci xët mu njëkk L'Observateur ne situation bi mënoon na fee gën a gàll góos. Situation bi Sénégal nekkee ci wàllu koom-koom moom, économiste bi jàpp na ne li ko waral programme d'ajustement structurel bi ci la bokk. Le Quotidien nañu état bi li ko dal seddul, ndax levée de fonds gi mu bëggoon ci marché bu UEMOA ba doon ca séntu 20 milliards ak juróom 15 bi gën a néew du ko ci amee. Li am ci réew mi moo ëlëm journal Tribune ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk, mu di lu tax courant be carburant bi seer lool ci réew mi te Sénégal di produire ay millions yi barili pétrole. Lii Quotidien ne ko dëggit, loolee moom lu am la, ndax rapport production bi waa Sangomar def ci weeru novembre bi weesu, rapport ba wax na ne produire nañu ci pétrole lu jege 3 millions yi baril ci wenn weer. Werante xuuxaan wala fi ne nañu tekki tubayee tax mu leer. 7TV ak AZ Actu yi ministère de la communication boolewul ci média yi wàccoo ak yoon, ki leen moom di Maïmouna Ndour Faye xëy na di daanuy gàngri ci kaw ñi leen génne ci liste ba. Journalisé ko nañu moom Maïmouna Ndour Faye borom 7TV ab conférence de presse la xëy woon démb doon ci indi ay leeral ak preuve yi firndeel ne amul benn média bu ko gën a légal ci réew mi. Ndour Faye ne mboolem document yi ma laajoon yëpp laa joxe, dogal bu ñu jël beneen bu dul jëlaat 7TV dugalaat ko ci liste média yi légal yi. Ñi ko def Sénégal yi nañu xam ne li leen yitteel mooy bëgg a noppiloo 7TV waaye du leneen, te loolee nag duma leen ko may, ndax danaa xeex lu ma mën, duma leen seetaan mukk ñuy sàggi samab sàkk. Dossier yi Macky Sall soonu woon Ousmane Sonko ñuqi na ko fëggaat ba mu set teg ci taabal ji. Journal Témoin moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu xamal ne mbirum reddition des comptes yi koy bu séntu mu gën a takkarnaase ci réew mi fan yi di ñëw. Enquête dina kay nañu moom premier ministre Ousmane Sonko dégg nañu ko mu wax ne haute cour de justice bi ñu war a samp ci réew mi danañu ko accélérer. Mu di kuréel goog enquête nee nañu dafay lu am solo ci reddition des comptes yi ñuy wax bu fekkee bëgg nañu topp ci yoon ñu fi newoon ministre, premier ministre wala président de la république. Projet bi jëmoon ci tabax ay aéroport ci région yi ci réew mi, Libération nee nañu am na ci ay transactions yu toll ci 70 milliards yu teyum xel yu ñu ca gis ba tax yoon teg loxo directeur général bu entreprise bi di Transco. Douane bu Sénégal moo koy toppee ay pénalité yu toll ci 20 milliards. Moom waa ji dafa bëggoon a daw génn réew mi, waaye ba muy toll ca poste bu jama fa lañ ne ko kiixtim jàpp. Ñu jàpp journal Point Actu mi xëy di wër Matar Ba, ancien ministre des sports, Yakham Mbaye, ancien directeur général bu Soleil, ak Cheikh Kanté, ancien ministre PSE. Ñoom ñett ñi, yéenekaay bi nee nañu keroog bu fi Macky Sall jógee ci lañ leen gëj a dégg. Ñu dégg ci journal Source A ay xibaar yu yees jëm ci jéye ji amoon bu yàggul ca quartier 11 novembre ga ca Mbour, dib néeg bu fa lakkoon ba Ramatulaay Jeng faatu woon ca moom ak juróomi doomam. Kër googe yëf yi xewee, Source A nee nañu duggulet ak lakk di fa am. Li waral lakk gu mujj gi, yéenekaay bi nee nañu ba démb amuñu ci li leer. Li leer daal moo di ña ñàkk seen bakkan ñoom Ramatulaay Jeng la, Moodu Sow amoon 31 at, Nafi Sow amoon 13 at, Ndey Maguette Sow 8 at, Rokhaya Diop amoon 21 at, ak keneen ku ñu naan Ndey Faatu Sow. Ndella Madior Diouf ma ca kaso ba mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi mi ngi ñuy wax ne 10 fan ci weeru décembre ca lay taxaw chambre d'accusation bu tribunalum Dakar ngir ñu àtte ko.
Touba Darou Salam Caro Prestige seen.